Yi di ko feesal. Alaaji Malik dugg Tiwaawoon, fekk fa mag ñu rasta. Alaaji Malik dagg rasta ya, solal leen bone carré ki bone faas. Fekk fa ñuy takk njara ci góor, te njara daa araam ci góor. Alaaji Malik tekki njara ya, takkal leeni kurus. Fekk fa ñuy bokk tama, di naan sàngara, di muqipoon, di taaxuraan, di dem. Alaaji Malik dindi kamaye, bokkal leen kaamilu Alquran. Fekk ñi doon toj malaanu, fekk ñi doon toj fuural yi, Alaaji Malik ne leen nañ leen dem ca daara ja jàngi. Mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan bayna al madarisi biidaanan wa suudaana. Fekk ñi doon ub lamb yi, Alaaji Malik ne leen nañ leen dem ca malaanu wadifa ya, naasiril xaqi xaqi bil xaqi talaatal xaqi. Kon da ngay gis ne Seydil Xaaji Malik nag, bi mu ñëwee ba installé wu, xam nga lu mu njëkk a gëmloo ay taalibeem? Da leen a njëkk a wax ne leen: man Maodo mu leen, man Alaaji Malik mënu ma leen a dugal aljanna. Yenn saa yi nga topp sëriñ, mu ne la bul julli, bul woor, boo dee ma dugal la aljanna. Alaaji Malik li mu njëkk a gëmloo ay taalibeem mooy da leen a njëkk a wax ne leen mënu ma leen a dugal aljanna. Ñu ne ko: Maodo, looy bëgg a wax? Alaaji Malik ne: damaa xam ne ñaara fi ne, mooy jaamul Yàlla te am cofeel ci yent Yàlla Muhammad. Ñu ne ko Alaaji Malik bind ko pour taalibe yi mën koo gis. Alaaji Malik ne: wa qaraya baabal xayri ya rabbi lam yufit lidaaka sharaf na nahwa baabika wijhati. Te boo demee ci Ibnu Malik dane la wax qaraya qaraa yaqra'u qaari'un. Alaaji Malik ne bunt bu ma fëgg bu dul buntu Yàlla, bu yowmal qiyaamee ma layoo koog Yàlla. Alaaji Malik ne kon dama fi bàyyi lépp te jaamu Yàlla. Moo tax Sidi Xaaji Malik, wax naa ko démb, ma ne Alaaji Malik, réew moo dem ñu ne la kër diwa ngi, kër sëriñ diwa ngi, waaye mosoo dem ci réew, xataa Tiwaawoon boo fa demee duñ la wax ne la kër Alaaji Malik a ngi. Dem ko Tiwaawoon yi wala buñ ko gisee ñu wax ma. Waaye nag nee naa la réew moo dem wala dëkk boo dem ñu ne la jàkkaay Alaaji Malik a ngi mbaa jumaay Alaaji Malik a ngi. Kon da ngay gis ne Alaaji Malik bi mu ñëwee, li mu njëkk a gëmloo ay taalibeem mooy dalee na wan ne leen Yàllaa fi ne. Ndax nee naa la booy wut sëriñ, wutal sëriñ bii ma lay bëgg a wax. Ndax borom Ibnu Ashir, borom Murshid ko wax: yasxabu cheykhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqi almahaliki yadkuruhu llahu ida ra'aahu wa yusilu al abda ila almawlaahu. Ma ne la comme que nag lii am na, booy wut sëriñ, wutal cheykhan murabbiyan muraqiyan muusilan yahdika yurdika wa yuqarribuka wa yuallimuka ila Allahi ka mislu Alxaaji Malik Ibnu Usmaana. Ma jàkkaarloog Alaaji Malik ne ko li ma fi indi bejjaaw yent Yàlla Muhammad laa bëgg a xam ñaata la. Maodo ne tekk, mu yaakaar ne dafa gàgg, ndeke ku yent Yàlla Muhammad di ko ndir doo juum. Mu ne ko bejjaaw Mustafa ñaata la? Mu ne ko wa laysa fi rasi hadina ashruuna wa lixyata baydaa id ma jaa bi shimami. Ne ko bejjaaw yent Yàlla Muhammad boo ko compté bopp bak sikkiñ ba passé wul 20 bejjaaw. Sëriñ Xëri nee na ma bëgg a xool ndax Maodo li muy wax dëgg la wala dëgg. Ma ne ko loxo yent Yàlla Muhammad nu meloon? Mu ne ko sunguf bi ñuy toggee ruy, loxoy Seydina Muhammad moo ko gënoon a nooy. Sëriñ Xëri nee na ma daanu leer ci Maodo, ne ko abal habibi salilil qutbi ibni Usmana wahida asrika tayidan wa irfana, nan ko ahsanta fi diini wa dunya.